Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Kon inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii mu mel ni jeex na. Ñi ngi commencé dugg ci bayit yi nga xam ne moom la tënkee yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Moo tax bi mu yeggee ca yaaga rek mu soppi waxin gën a defar laxasaayam. Na yallaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa qaribu yaa mujibu yaa mukrimi yaa. Nga bi mu yeggee ci yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, yaa gu njëkk ci yaa ayyuhal lazina ci la woo Yàlla ci turam wii di Rahmaan ak rahim ak qaribu ak mujibu. Su ko defee di ko ñaan muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli yoo xam ne yu ñàkk moromam la, waaye di ci ñaanaleel boromam, di ci ñaanaale boromam li nga xam ne moom la soxla suñu borom defal ko. Mu ne Yàllaahu yow Yàlla woo naa la ci sa tur wi di ismu saat. Yaa rahmaanu yow muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Yaa rahimu yow muy aji yërëm ku la soob ci alaxira. Yaa xaribu yow Yàlla muy aji jege ji. Yaa mujibu yow Yàlla muy aji nangu ñaan ji. Yaa mukrimi yaa yow Yàlla mi nga xam ne yow yaay ki ma teralal sa bopp. Mu ne yow sun borom, yow mi nga xam ne yaay ki xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, tey aji yërëm ku la soob ci alaxira, waaye tey aji jege ji, waaye di doon buur boo xam ne yow yaay kii nangu ñaan. Yàlla ku jege la, boo ko ñaanee dégg na la, waaye mooy ki lay wuyul sag ñaan nangul la ko. Mu ne yaa mukrimi yaa yow mi nga xam ne yaay ki ma teral. Mu ne ko ukkutub na nga bindal salaamayka sa salaatu wa salaam bilantihaa i gudud am yemukaay. Lil Mustafa mu ñeel kañu tànn ka. Silu husni kay borom taar ba walluhaa yi ak mayya. Mu ne yow sun borom na nga bindal sa salaatu wa salaam goo xam ne du am yemukaay mukk, du am fu muy yem. Na nga ko bindal Mustafa mi nga xam ne ku Yàlla defoon taar la, waaye taar bi yépp ci jukko ji la nekkoon ak jëmm ji. Ku amoon jukko la, jukko ju rafet, waaye ku amoon taar la bu rafet, waaye ku bari woon may la moom sallallahu alayhi wa sallam yu ko Yàlla jagleeloon. Moo tax mu ne uktub salaamayka bilantihaa'i lil Mustafa sil husni wal luhaa'i. Mu ne ahadu yow Yàlla mi nga xam ne yaay kenn, yaa naafi'u tey aji jëriñi ji, salli na nga julli anni jële ci man, musalliman mbir moom ngay aji sëlmal ala nabi ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ku ñu solo ko, waaye bil man ni ànd ko xéewal ya. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay ahadu, yow ay kenn ba nga sàkkagu dara kenn nga, kooku mooy ahadu, mooy ka nga xam ne bi mu sàkkagu dara itam dafa wéet. Waahidu mooy ki nga xam ne bi mu sàkkee lépp itam dafa wéet. Kon ahadu boo ko doon wax kon dag naan afdalu tafdil la, moom gënantewut ak kenn, kennantewut ak kenn, njëkkalantewut ak kenn, kooku mooy afdalu tafdil. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji jëriñ ji, ku am njëriñ yaa ko jëriñ. Li may ñaan di sàkku ci yow di ko dagaan mooy jullil jëlee ci man, wuutuma ci mu mel ni maa ko def, waaye julli gu ànd ko sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy ki nga solo jox ko xam-xamu nubuwa, waaye julli googu na ànd ko li nga xam ne mooy ay xéewal yoo xam ne danga ko koy tëbb. Yaa rabbi yow sama borom irda na nga gërëm an sihabil muntaxa wali saxaabay ka ñu tànn ka, sawiiri daa i ñey borom ak ngërëm, wal wi daa di ak cofeel, wattuqo ak ragal Yàlla. Yow saa borom na nga gërëm saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne ñu làq sa ngërëm lañ, waaye ñu amoon cofeel lañ ci yow, am cofeel ci yonent bi, am cofeel seen diggante ñoom ñëpp, waaye ñu am ragal Yàlla lañ. Lii yëpp alquran teggeen na leen ci bëggante, teggeen na leen ci ragal Yàlla, taggal na leen ci am ngërëmal Yàlla yépp. Saxaaba yi suñ borom taggeen na leen ko. Mu ne yaa rabbi yow sama borom irda na nga gërëm an sihaabil mujtaba wali saxaaba yi ka ñu tànn ka, wa kullu man wa kulli man ak képp koo xam ne xarabtahu dana la jegeñ jegeñ lu bilijte ba ànd ko sax tànn. Yow saa borom na nga gërëm saxaaba yi ku ñu tànn ka, waaye képp koo xam ne guddi yi ak bëccëg yi day def ay naafale, di def ay askar, di def ay tafakur, di def farata yëpp ngir bëgg laa jege rek, tabarkala, waaye ànd ko nga tànnal ko sa bopp, koo kay Yàlla na nga ko dollee gërëm ci waxtu wu ne gannaaw bu nga gërëmee saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Képp kuy jegeñ jegeñ lu jëm ci yow ànd ko tànn la, ànd ko nga tànn ko yow borom bi subhaanahu wa taala, kookee bul dañ mukk di ko gërëm banaa gannaaw ba nga gërëmee saxaaba yi. Moo tax mu ne wa kulli man ak képp koo xam ne xarabtuhu dana jegeñ jegeñ lu ci yow bii lijtibaa ànd ko li nga xam ne mooy sa tànn. Képp ku lay jegeñ jegeñ lu nanga ko tànnal sa bopp, waaye ba noppi gërëmal ko sa bopp. Xab na nga may lii la si ñeel ka nga xam ne fataha hubbi na lii ñeexal ma baaba sukkurin buntub cant doona latt ci lurul ak xomb, ci lurul ak tëj. Nanga ko may mastaha lépp lu muy bëgg moom yonent bi fii xatti ci sama biir mbind mii. Yàlla na nga may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne buntub sant bi hubbeeku ci man ba may sant yonent bi di la sant yow Yàlla te du tëjuwaat mukk moom buntu boobu. Ah, nee na mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne na nga ko may nag lépp lu muy bëgg ci sama mbind, lépp lu muy bëgg rek ci sama mbind. Kan sëriñ bi ay buntam yépp li ko ubbi ba man di taalif lépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fasaxatu xayral xalqi abdal xasaayid yi. Boo demee ci diwaanu safar yi yaa ngi dégg mu ne man éloquent yonent bi lay waxee, làmmiñ yonent bi ci lay waxee. Kon yonent bi moo ko may làmmiñam mu di ci sant Yàlla, di ci sant Yàlla cantin wu jéggi dayo. Fa taxta baaba sukuru li wan xalaxa baaba sikaayati la day mawlaxa bay di mel noonu. Defe naa ne bëri na ci xasida ak Nuuru Daarayni. Mu ne kon Yàlla na nga may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu muy bëgg ci sama mbind, moom mi nga xam ne moo ma hubbil buntu sant te dootu tëjooti mukk. Ubtu na nga bindal bu saaraatin ay mbég, na nga ko bindal ay mbég. Ukutub na nga ko bindal moom yonent bi bu saaraatin ay mbég yoo xam ne tasiidu dana ko dolli raqadaa ak yaatu dund dund gu naat lil Mustafa ñeel ko ñu tànn ki fii yow mi naa ci sunu ëdduna saa gi waxadaa ak ëllëg. Yow saa borom na nga bindal ay mbég yu dul jeex yoo xam ne day dollil yonent bi ak naatu dund nga xam ne fu ko neex lay dund lay dundee ci xasida yi may taalif. Na nga ko bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ko ñu tànn ki ci sunu tay jii ak ëllëg. Tay jii ak ëllëg mooy ëdduna rek la ci jublu ak ëllëg yemal xiyaam. Moo tax ne fii yow mi naa ci sunu bis xaasa bii waxadaa ak ëllëg, nga xam ne lim jublu rek ci sunu ëdduna gi ak ëllëg yemal xiyaam yépp na ngay bindal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay mbég yoo xam ne da koy dolli ak yaatu dund ci waxtu ne. Awsil na nga jotal salaatan julli goo xam ne laa nuhaa kii deesu ko niroo leeg salawaat benn salawaatu gu nit ku baax mos a julli. Li mun taxaaka mu ñeel kañu tànn ka, mu ñeel ka nga xam ne yaa ko tànn, yaa mujiba daxawaat yow Yàlla mi aju nangu ñaan yi. Yow saa borom na nga jotal julli goo xam ne kenn du ko niroleeg genn salawaatu ala nabi gu nitu Yàlla mos a def, du ci niroog genn, du doon seen dend, du doon seen morom. Na nga ko sotti ci, na nga ko wàcce ci Muntaxa mi nga xam ne yaa ko tànn, yow mi nga xam ne yaay aji nangu ñaan yi. Gis nga turu Muntaxa yi ñëw na fi lu bari bari, daanaka bay boo jël rek Mustafa ak Muntaxa lay gën a jëfandikoo. Moo tax lil Muntaxa la si bihi lakantaha sayriya xut bi qidami ma yustaha. Lil Muntaxa ñeel na ka ñu tànn ka, alasi mooy ki nga xam ne sayriya sama dox bii muy sama tukki bii may tukki fu ne ma dem, ah lakka jëm si ci yow. Nee na intaha daytal ba muy daytaluk dox ba yemukaay ba bii nekk na ci darajaam moom Muntaxa moom xut Yàlla na nga ko womatal moom Muntaxa moom bi xiddami ci sama liggéey bii maa yustaha lépp lu muy bëgg. Gis nga mu ne yow sama borom sama dox bi nga xam ne ci laa nekk muy tukki bi, tukki géej gi nga xam ne dox gi may dox yëpp jëmuma ci kudut yow, waaye lépp ci daraja yonent bi, tànk yi yonent bi jaaroon rek ci lay topp. Ca xare ya fu mu mos a jaar rek tabaarkalla danaa xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu mos a jaar lu métti métti danaa xalaat na yonent bi jaaroon na fa ci ay xare. Kon nag sama dox bépp ci yow rek la jëm, ci yow laa jëm ci yow Yàlla, waaye du tee nag am nga xejj bu mel ni yonent bi nga tànn ko ci kaw mbindeef yépp ba ay maamam sax dañ koy puukarewoo. Nee na ci dara jaam nag ci lay doxee jëm si ci yow. Kon nag liggéey bi ma koy liggéeyal ci tukki bi ma nekk nanga ko womatal lépp loo xam ne bëgg na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ne lil Muntaxa ñeel na ko ñu tànn ko alisi mooy ki nga xam ne sayriya sama dox bi intaha daytal bi la ko jëm na ci yow, waaye bi ci dara jaam ci laa koy jaaree. Xut nanga ko womatal bi xidami ci sama liggéey bi maa yustaha lépp lu muy bëgg. Xalit na nga saxalal yow Yàlla dàkk salaatan sa julli wa salaaman ak sa sëlmal sarmada ba faw lil Mustafa mu ñeel ka ñu tànn ka xayril baraaya ki ngën ci mbindee fi Yàlla yi ahmada turam mooy Ahmad. Yàlla na nga saxal dàkk sa salaatu wa salaam guy sax dàkk te du dagg mukk, du dokk mukk, du dog mukk, du am fu muy yem, mu ñeel ka ñu tànn ka ki nga xam ne mooy ki ngën ci mbindee fi Yàlla yépp bul seetee kenn, waaye turam ca dëgg-dëgg nag mooy Ahmad afaalu tafdil la. Suba na nga joñ alaana a mboolem coono ya wala asa ak lor ya min xabli an yaxsiduhu njëkk ak jubloom ca moom. Yaa man yow mi nga xam ne Lahoo ñeel na la yow dongu xal bi sama xol itma an ak dal. Yow saa borom subhanahu wa taala, na nga joñal yonent bi mboolem xeeti coono yi yépp, coono yi muy jànkuwanteeg, coono yañ koy wax ak yañ koy wax ak yépp ci am ci seen ci làmmiñu nit ñi yépp, na nga ko joñal. Al asa mooy li ko nit ñi da wax, xëy na nag mën naa nekk gannaaw ba mu faatoo ñi di ko wax ci seeni làmmiñ di ko tuumaal yonent bi lépp, mu ne na nga ko danoncé, na nga ko aar, na nga ko joñal. Waaye mboolem xeeti coono yi yépp tabarkalla, Yàlla na nga ko joñal njëkk mu ko jublu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow Yàlla mi nga xam ne sama xol bu demee ba am ak tatma inu muy ak dal, ci yow la dalee de, ndax tudd gi ma lay tudd di la sant. Ala bi zikrillahi tatma inul qulub walakin li yatmaina qalbi. Qaala fa xusa arbaatan min atayri fa suxuna ilayka suma aj'al ala kulli jabalin minhuna juz'an suma udxuuna yaatinaka saxyan wa'lam anna Allaha azizun hakim. Waaye xol bu dal daal ci gàttal mooy du tudd borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla moo dalal xolam. Yaa rabana yow sunu borom, yaa rabana yow sunu borom woo naa la. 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 Ixmat na nga sant hibbana sunu soppe bii di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Coy mu ne yow sunu borom woo naa la ci sa juróomi tur wi di yaa rabana, nga xam ne da koy royoo ci alquranul karim gu tedd ga ca suratu al imran, muy juróomi yaa rabana yooyu moom lay roy ci xasida yi, di ko faral di indi di ko delloo si, ndax sunu borom nee ne ñaan googu kat képp koo xam ne ñaan na ko sunu borom du delloo sag ñaan. Waaw, sunu borom du delloo sag ñaan, maanaam laa uddihu xamala xamalin min sakrin aw unsa. Sunu borom nee ne jëf ak aji jëf ji te mu sell ànd koog sell, Yàlla ne dama koy nangu, du ma ko delloo mukk, moo xam muy góor ak jigéen. Waaw, xooluma ci kenn, moom daal ku jëf ñaan ma nag ma war a ñaanee te ñaan nga sell, suñu borom nee ne du ma ko delloo, dama koy nangu. Moo tax Sëñ Tuubaa indi juróomi yaar banaa yi di ko roy ci alquran, bëgg suñu borom nangul ko, mu ne na nga sant suñu sopp bii di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye na ji na nga musal jami aman mboolem képp koo xam ne ahaboo nii bëgg na ma xadaa ëllëg yomal xiyaam minal asaabi ca mbugal ma, wala tuddim te Yàlla na nga saxalal lii ñeel ma raqada ak yaatug dund, waaye kookoy itam na nga ko saxalal. Amiina amiin, Yàlla na nga nangu ñaan. Wax sim Yàlla na nga musal ku liyati sama lépp bi na bii ci dara jaay kañu solo ko minal asa ci lépp luy lor, waaye wala tataxabal Yàlla na nga nangu niyati sama yéene co Yàlla. Yàlla na nga musal mboolem ku ma bëgg ëllëg yomal xiyaam, ku ma bëgg rek la wax. Waxut nii la mel, waxut nii la mel, moom daal ku ma bëgg rek. Waaw, Sëñ Tuubaa moom kéemaan la, lu ko Yàlla may kéemaan la. Mu ne na nga musal képp koo xam ne bëgg na ma ëllëg yomal xiyaam, waaw, sa mbugal ma bu ko kenn mbugal, waaye bu ëllëg yomal xiyaamee nang ma saxalal ak yaatug dund. Waaye yaa Aadama uskuna, mooy lu suñu borom waxoon sayyidatuna Aadama ak soxnaam Awa, dëkkee leen aljana, anta wa zawjukal jannat fa kulla minha raqadan haysu shi'tuma. Yaatug dund mooy ko xam ne fu la neex ngay dundee, nga xam ne foo xool ci dund gi rek da nga koy gis, dund gi day naat, mooy lu naat. Mu ne gannaaw boo musalee képp ku ma bëgg ëllëg yamal xiyaam ca mbugal ma ta nga saxalal ma yaatug dund, mu ne nang ma ko nangul, waay amin, Yàlla na ma nangul sama ñaan yi. Waaye Yàlla na nga musal sama lépp ci dara jaay ki nga jox xam-xamu nu boo tama yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci lépp luy lor, lépp lu bokk ci man, bu mu am lenn lu koy lor ëllëg yamal xiyaam wala adduna. Waaye Yàlla nag ma nangul li nga xam ne mooy sama yéene, lu ma yéene rek Yàlla bala ma koo jëf sax na fekk nga nangu ko. Xut na nga womat xidami sama liggéey bi ilan nabi, jëmee ko ci kañu soloo ko, fil ali ànd ko ñoñ ña wa saxaaba ak saxaaba ya. Waaye wax Yàlla na nga may manit li ñeel ma saxaaba ay saxaaba yu may ànd di leen gindi di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim, na nga ko mayoon yonent bi. Yàlla na nga jël sama liggéey bi muy xasida yi muy taalif yépp jëmee ko ci yonent bi ak waa këram ak saxaabaam ñëpp ñëpp ñi gis liggéey bi ba noppi rafetlu ko. Kon sëriñ bi xasidam yi yonent bi rafetlu na ko, waa këram rafetlu nañ ko, saxaaba yi rafetlu nañ ko. Ndax booy xool saa su jullee ci yonent bi du fàtte waa këram, waaye saa su jullee ci waa këram du fàtte saxaabaam yi. Mu ne nag ma may ay saxaaba yoo xam ne nag damay am ay saxaaba, moo tax murit saxaaba la, murit ci boppam jëmi saxaaba la. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne yéen kër saxaaba yi ñooy seen baay. Waaw, nee na yéen seen saxaaba yi ñooy seen baay ci diina. Kon nag lépp loo xam ne dañ ngeen ko ci xeetu coono, na ngeen xam ne jotu leen la saxaaba yi dajoon. Waaye nag képp ku ma liggéeyal man Sëriñ Tuubaa la yonent la nga xam ne saxaaba yi liggéeyaloon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci liggéey bu wér, taraxuñ ci dara daray ndistal lu sopp ko rek. Tabaarkalla, nee na ku ma liggéeyal ci samay saxaaba, ci samay taalibe, saxaaba mooy tekki ay taalibe rek. Su doon ci jamono saxaaba yi ñu toppoon yonent bi, saxaaba ay àndandoor la lay tekki, waaye mooy taalibe rek ñu topp sa gannaaw nga leen di tarbiya, di leen tarxiya, di leen yóbbu ci Yàlla. Mu ne ku ma liggéeyal loolu nag danaa la fay la yonent la ëpp la yonent fayoon saxaaba yi, danaa la fay la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fayoon la ëpp lam fayoon saxaaba yi. Fekk boobu Sëriñ Abdou Lahad dafa waxoon ne benn bis da doon conférence ne Sëriñ Tuubaa nee ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diina, daa di ne Képp koo xam ne nee na liggéeyal na ko la saxaaba yi liggéeyaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dana ko fay loolee nga xam ne moom la ma liggéeyal, danaa ko fay la tolloog la yonent bi doon fay saxaaba yi bañ koy liggéeyal. Sëñ Tuubaa fii ñu ko ne ko waxal ne képp koo xam ne liggéeyal na ma te muy dëgg te benn distal bokkut ci, nee na danaa ko fay lu ëpp loolu sax la yonent bi doon fay saxaaba ya. Gis nga kon murit saxaaba yi ñooy seen bàyyi. Moo tax ma ne ila nabi fil ali wa saxaaba xut xidami waliyab saxaaba. Na nga womat sama liggéey bi, yonent bi gis ko, waa këram gis ko, saxaaba yi gis ko, waaye Yàlla nag ma may ay saxaaba, te loolu Yàlla may na ko. Gis nga mag ñu ko waroon ñëpp ci jamono jooju, ñëpp ñëpp làq nañ gërëmal Sëñ Tuubaa. Mu ne na nga xéewee ala xayril wara ki ngën ci mbindéef yi bi gulima ci lépp loo xam ne yasuruhu da koy bégloo. Wasalliyan te Yàlla na nga julli ca moom, waaye wasallima te Yàlla na nga doole sëlmal ca moom. Yàlla na nga xéewalee yow Yàlla ki nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeef Yàlla yi te mooy yonent bi, lépp lu koy bégloo rek na nga ko ko xéewalee mu jot ca. Sëriñ bi keemaan la. Yonent bi bëggut, maanaam Sëñ Tuubaa bëggut yonent bi di mer mukk. Heure bu ne dafa bëgg yonent bi di kontaan. Ngir lan? Fu ne xasaa idi rek dana tax yonent bi moom dootul merate ci xeetam dara. Xasaa idi maanaam xasaa idi dafa doon lu kawe. Xasaa yi Sëñ Tuubaa bind rek mën naa tax yonent bi fa mu tëdd xeetam lu ñuy def lu bon bon, lu ñuy jaay xasaay mën na leen ko rusee, nga xam ne du mos a mer, fu mu toll day bég rek. Xasaa idi rek laa la wax nag. Moo tax bi gisee xasida Sëñ Tuubaa yi bëri yëpp loolu la, bëgg yonent bi di bég rek. Heure bu ne yonent bi la mu waroon a mer yëpp ci xeetam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko bég. Moo tax na nga xéewale ki ngeen ci mbindeef Yàlla yi ci lépp loo xam ne da koy bégloo, waaye Yàlla bul dañ mukk di julli ci moom, waaye Yàlla bul dañ mukk di sëlmal ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naafiu salli wal tusallim doona xat ala nabiyika busaarati maat. Mu ne naafi yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji jëriñi ji, salli Yàlla nga julli wal tusallim da nga dolleeg sëlmal doona xat ci lurut muy am limite ala nabiyika ci kaw yonente bi nga xam ne yaa ko solo, busaaratin busaarati maat ki nga xam ne mooy mbégum banoo maat. Yow Yàlla mi aji jëriñe ji, na nga julli tey sëlmal, julli ak sëlmal salaatu wasalaam goo xam ne du am limite, mooy duñ ko compte, du am fu muy yem. Na nga ko julli ci kaw yonente bi nga xam ne yaa ko solo ba noppi yónni ko, waaye yonente boobu nga xam ne busaarati maat mooy mbégu maat. Maat ci ay maamam la ba tey moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maat lu muy tekki rek mooy mbell, mooy yi nga xam ne fi yu baax yépp foofu lañ bàyyee ko, kooku mooy maat. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu bàyyee ko mooy ci maat, ci maat ci la jaar. Maat daanaka ci maamam yu juddu yi la, ci maamam yu mujj yi la moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon maat mii maam la ci maam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yow mi aji jëriñ ji na nga julli tey sëlmal lu amul limite ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yaa ko yónni, mooy mbégum maat. Waa Ali salaat gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sax bi ak saxaabaam ya. Waxut te Yàlla na nga womat loxoo jëmee ci moom xayral mun a ngën ci ay mbébétam, wa jutta Yàlla na nga tabe loxoo ñeel ko bi masidin ci li nga xam ne mooy ak ndollam. Mu ne salaat gi ne ñëw ba ci waa këram yonent bi ak i ay saxaabaam, te na nga womat jëmee ci moom ngën ci la muy mbébét, waaye Yàlla na nga ko tabe li nga xam ne mooy masid, muy ak ndollan, te mooy gis Yàlla. Li lazina ahsanul husna wa siyaada, waaye lahum ma yasauna fiha wa ladayna masidun. Noonu la ko alquran waxee. Ñu yegg ci maqaamam al muhsinoona, lépp lu ñuy def di ci sàmmonte teggin di def rek te Yàlla tax, noonu buñ faatoo ba dugg aljana danañ gis borom bi subhanahu wa taala kem seenu daraja na mu toll bis bu ne loolu la ñuy gis Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mu ne aadu Yàlla mi nga xam ne kenn képp la, salli Yàlla na nga julli wal tusalim te nga sëlmal sarmadan ba faw ala xalilika ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sa xarit bi, alxabibi doon sa soppe bi, ahmada turam mooy Ahmad. Yow Yàlla mi nga xam ne kenn nga bi nga sàkkagu dara, li ma lay ñaan mooy na nga julli ak i sëlmal ba faw ci yonente bi nga xam ne yaa ko def xarit mu sab xarit, yaa ko def soppe muy sab soppe, waaye turam mooy Ahmad, yaa ko ko tuddee sax laata muy judd ca Makka. Salaatu man julli ka nga xam ne lay sa yoojuhu déet di jëmale mukk al kabbat ay njàqare muy ak i dang-dangi ak i coona lii di jëm ci man abadan ba faw. Mu ne ala sururin Yàlla na ko sotti ci ki nga xam ne mooy mbégum man képp koo xam ne abad jaamu na la yow Yàlla. Mu ne salaatu Yàlla mi nga xam ne man Sëñ Tuubaa du jëmale ci man mukk xeeti dang-dang yi ak coono yi yépp, njàqare yépp dootu ko jëmale ci man. Mu ne Yàlla na ko sotti ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy mbégum képp kuy jaamu Yàlla. Moo tax mu ne salaatu man julli ka nga xam ne muy Yàlla lay sa yoojuhu déet muy jëmale moom Yàlla alkabat ak dang-dang yi ak i coona lii di ko jëmee ci man abadan ba faw. Ala sururin Yàlla na ko sotti ci ki nga xam ne Tabaarkalla mooy mbégum man képp koo xam ne yow Yàlla abad jaamu. Lil muntaxa ñeel na ko ñu tànn ka xayra salaatin ngën ci julli wasalaam ak sëlmal. Wala nga ne rumtu danaa sàkku min maliki mi bàyyi ko ci Yàlla muy aji moom sama. Lil muntaxa mu ñeel ka ñu tànn ka xayra salaatin ngën ci ak julli wasalaam ak sëlmal kama maxa comme niki mu faree almalam ya daange ya. Mu ne maa ngi sàkku ci Yàlla mi ma moom mu salaatu wasalaam gi gën ci salaatu wasalaam yi mu wàcc ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ko mu ni mu dindee ci man Sëñ Tuubaa lépp luy xeeti ya daange mu dindi ko ci man. Rumtu danaa sàkku ba tey salaama yil karim salaatu wasalaamuk Yàlla muy aji tedd lil mujtaba mu ñeel ka ñu tànn ka. Laxoo jëm ca moom, waaye bi bi ànd ko kuréelam ba, waaye wa arom danaa sàkku bis roxoo mbégam muy mbégam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu ne. Mu ne maa ngi sàkku ci salaatu salaamu Yàlla muy aji tedd mu jëmale ko ci kañu tànn ka ak waa këram yépp yépp na dem ba ci waa këram ak saxaabaam yépp. Loolu mooy bis bi waa këram day dal di dugg, waaye ay saxaabaam itam dañuy dal di dugg. Waaye maa ngi sàkku fu ma toll di am mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne rumtu maa ngi sàkku salaama yil karim salaatu salaamu Yàlla muy aji tedd lil mujtaba mu ñeel ko ñu tànn ko loxoo ñeel ko, waaye bi is bihi ànd ko kuréelam ba, waaye wa aroom danaa sàkku bis roxoo mbégam. Wajix Yàlla nga jëmale bilaa nihayatin ci lurul muy am yemukaay, yaa baaqi yow Yàlla mi fee sax ba faw te doo fi bàyyi ko, doo faatu mukk. Yaasal araadi yow mi boroomi suufi juróom, yow mi boroomi suuf as sabxe yay juróom-ñaar wa tibaaxi ak asamaan yi de way diile tey juróom-ñaar. Na nga jëmale ila nabi jëmee ca kañu solo ko almujtaba kada kuñ tànn ka almusafin kada kuñ nangu am tinoom xayra salaama yil karimi ngën ci sa salaatu wasalaam yow Yàlla muy aji tedd ji. Lan lay jëmale moo nekk nii nag al anfaa la gën a jëriñee na nga ko jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne Yàlla na nga jëmale la gën a jëriñe loo xam ne du am yemukaay mukk, yow Yàlla mu fee sax ba faw te doo faatu, yow muy boroomi suuf yi juróom-ñaar di boroomi asamaan yi juróom-ñaar, na nga jëmale ca kañu soloo ko doon kañu tànn ko doon kañu nangu am tinoom, nga xam ne ku war a ramu la sunu borom nangu na ko ba noppi ba yomal xiyaamee moom lañ jox safaatul kubra gi, ndax li war a ramu moo bëri. Na nga jëmale ci moom ngën ci sa salaatu wasalaam yow Yàlla muy aji tedd ji, waaye ba tey ak la nga xam ne mooy li gën a jëriñe yow borom bi subhanahu wa taala. Ala nabi Yàlla na nekk ci kañu soloo ko al Mustafa ka de kuñ tànn ka al mubassari ka de kuñ bégalee aljana xayru salaama yil mudiimi ngën ci salaatu wasalaam Yàlla mi nga xam ne aji saxalal la ma man Sëñ Tuubaa al busar li nga xam ne mooy ay mbég. Mu ne ngën ci salaatu wasalaam Yàlla mi nga xam ne mooy aji saxalal ak mbég. Mu ne Yàlla na ko sotti ci yonent bi nga xam ne mooy ku ñu solo ki doon ku ñu tànn, waaye mooy ku ñu bégalee aljana sallallahu alayhi wa sallam, dafa bokk ci turam bi al mubassari mooy ku ñu bégalee aljana. Mu ne ngën ci salaatu wasalaam Yàlla mi aji saxal mbég ma, Yàlla na ko doole sotti ci yonent bi nga xam ne mooy ku ñu solo ko doon ku ñu tànn ki doon ku ñu bégal ko. Mu ne lil munta xalit Yàlla na nga saxal lil muntaxa ñeel ka ñu tànn ka salaamallahi sa dollig wóolu yow Yàlla. Ana afdali salaati gu ànd ko ngën ci ak julli yaa ilahi yow Yàlla mi nga xam ne yaay sama borom. Yàlla na nga saxal sa salaatu wa salaam ga ca gën mu ñeel ka ñu tànn ka yow mi nga xam ne yaay sama borom. Yaa xay yow Yàlla muy aji dund ji te doo faatu. Yaa xayuum yow Yàlla muy aji taxawee say mbiri jaam ñëpp, yaa leen di jox lekk guddi yeeg bëccëg, lépp lu ñuy lekk yaa leen koy jox. Yaa rabal waraa yow Yàlla muy borom bindéef yi, yaa man yow yaay ki nga xam ne waxabta may nga lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa arida sa ngërëm wa suwara ak saari alquraan yi. Kon nag xab na nga may li rasulillahi ñeel yonentub Yàlla bi yaasal xidami yow muy borom ak jiitu te jiitu gu amul fu mu tàmbalee. Abxa sururin gën kaa sax ci ay mbég min jamia xiddami ci mboolem sama liggéey bii ca Yàlla moo fokk yonent bi. Yow Yàlla muy aji dund ji te doo faatu tey aji taxawee say mbiri jaam, nga xam ne ñaari tur la yu màgg. Am na ñu wax ne sax ismulaay ansam ci la nekk, ngir lu ci waay ñaan boo bëggee mu xettali la ci lu gaaw dee ko woowee ci turam yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kere ci xare Badar bi mbooloo mi tuutee moom la doon ñaan Yàlla di ñaan Yàlla ba Yàlla indil ko ay ndimbal te mooy malaaka. Moo tax mu ne ko yow mi borom bindéef yow yaay ki nga xam ne am naa sa ngërëm, yaa ma may sa ngërëm, yaa ma may alquran saar yëpp. Li ma lay ñaan mooy na nga may yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow muy borom jiitu te jiitu ko am fu mu tàmbalee gën kaa sax ay mbég ci mboolem sama liggéey bi, sama liggéey bépp na nga ci may yonent bi gën caa sax ay mbég, mbég yoo xam ne day sax di continuer. Co Yàlla kenn mostu gis lu mel noonu bay. Wajix Yàlla na nga jëmale li afdalil wara ñeel ka ngën ci mbindeefi Yàlla yi jumlatama mboolem lépp loo xam ne nawaytu yéene naa la koo jëmee ci moom min fi'aalin ci ay jëf yoo xam ne tuxtama tànnees na ko. Yow Yàlla, Yàlla na nga jëmale ci yonent bi nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeefi Yàlla yi Mboolem lépp loo xam ne yéene naa ko, donte sax manuma koo bind wala ma wax ko yonent bi te lépp da ko war a bégloo, su ma ko yéenee sax te bind ma ko sax, te muy ay jëf yoo xam ne yu nga taamu la, yu ñu tànn la, lépp lu sell la, lépp xaalisan lillahi, waaye lépp jëm ci yonent bi, lépp na nga ko jëmale ci yonent bi, donte bind ma ko ci xasaayiti sax, waaye dama koo yéene rek na nga ko jëmale ci yonent bi. Kenn mostu gis loolu. Moo tax ne Yàlla na nga jëmale ci ki nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeef Yàlla yi, mboolem lépp loo xam ne yéene naa jëmee ko ci moom ci ay jëf yoo xam ne tànnis na ko, donte bind ma ko sax na nga ko jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salaamu sil arsi, sëlmalug Yàlla muy borom xaras, alasimi aras gay aji màgg, asamadi Yàlla mi nga xam ne mooy kii ñëpp jëmale aji te jublul aji kenn. Mu ne ala nabi, Yàlla na ko sotti ci yonent bi ñu solo ki silo ala kay borom ak kawe, Muhammadi turam mooy Muhammad. Mu ne sëlmalug Yàlla muy borom xaras gu màgg ka, doon kilifa gu ñëpp jëmale aju te jublul aj jëm ci kenn. Mu ne Yàlla na ko sotti ci yonent bi nga xam ne mooy ku ñu solo ko, waaye mooy borom kawe ga, turam nag ca dëgg-dëgg mooy Muhammad. Mu ne xut na nga womat lil muntaxa jëmee ca kañu tànn ka, maa loo xam ne yesuru da koy bégloo sarmadan ba faw. Yaa xayra muxtin, yow Yàlla muy ngën ci aji joxe ji nga xam ne laa yuri nii dooma wan mukk kamada ay njàqare. Yàlla na nga womat loo xam ne day bégloo ba faw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy muntaxa, mooy ko set wicc, yow miy ngën ci aji joxe te koo jox mu géey jël te dooma wan mukk li nga xam ne mooy ay njàqare. Xalil na nga saxal salaatan julli bi salaam gu ànd koog sëlmal lil mujtabaa mu ñeel ka ñu tànn ka, kama xutta comme ni nga womatee ilayhi jëmee ci yonent bi afdalal kalaam ngën ci waxta mooy alquran. Yàlla na nga saxal sa salaatu wa salaam, salaatu gu ànd koog sëlmal jëmee ko ci mujtabaa di ko ñu tànn ka, comme ni nga womatee jëmee ci moom, wàcce ci moom jëmmi alquran ji nga xam ne mooy téere bi nga xam ne moo ngën ci mboolem wax yépp. Wax yépp buñ xoolee dañuy gis ne alquranul karim, alquran ju tedd ji, wax yépp moo ci féete kaw. Alquran moo gën ci mboolem wax yi ngay mos a gis, alquran moo leen gën. Mu ne mudda na nga tàllal salaamay ka sa salaatu wasalaam bi jaahil Mustafa ci darajaay ka ñu tànn ka, lil Mustafa jëmee ko ci ka ñu tànn ka. Yaa man yow mi nga xam ne yow Yàlla huddaahu njubam ga, xaddaahu njubam ga, wastafa tànn nga ko. Yow saa borom, yow mi nga xam ne yaa tànnal yoon wi gën a jub jox ko yonent bi salaay salaam, na nga tëbb, na nga tàllal sa salaatu wasalaam ci darajaay ka ñu tànn ko jëmee ko ci ka ñu tànn ka, ci darajaay ka ñu tànn ka jëmee ko ci ka ñu tànn ka. Wajeex Yàlla na nga jëmale li xayril anbiya i, dañoo dagg am sa gi ñeel ki nga xam ne mooy ki ngën ci yonente yëpp, muy anbiya u ñañu solo ak ñañu solo ñëpp dañuy dugg ci biir maxnaa bi. Bilantiha i ba tey dañoo dagg am sa gi. Loolu saa yoo ko gisee rek dañoo dagg am sa gi ngir woy wee tax bilantiha i ci lu muy am yemukaay. Waaye fii bi ànd ko kuréelam ba nga xam ne alxurri ay sang lañ, mun nan ay xéewal ngay jëmale ci ñoom yoo xam ne laxaa boog ñexel na ko istiha ak faytu ak bëgg. Mooy xéewal gu muy bëgg rek, Yàlla na nga jëmale ci ki nga xam ne mooy ki ngën ci yonente yépp, ci lu muy am yemukaay la ngay jëmale ci moom. Waaye na ñëwaale ba ci kuréelam ba ta mooy waa këram ak saxaabaam yi nga xam ne ay sang lañ, waaye xéewal yoo xam ne bëgg na ko lépp na nga ko jëmale ci moom. Moo tax ma ne Yàlla na nga jëmale wajeex, Yàlla na nga jëmale li xayril anbiya ci ki nga xam ne mooy ki ngën ci yonente yëpp bi leen tihaa ci lu muy am yemukaay. Waaye fii xis bii na ànd ko kuréelam ba alxurri ña nga xam ne ay sang lañ, ay pell lañ, ñu weex tàll lañ, ay sang lañ ñoom ñëpp. Mu naan ay xéewal yoo xam ne laxaa ñeel na ko istiha ak bëgg, mooy lépp lu mu bëgg rek na nga ko womat jëmee ci moom ak kuréelam ba. Coy xut na nga womat mi nii jëlee ci man ila nabi jëmee ci kañu solo ko fii xisbihi mu ànd ko li nga xam ne mooy jëmm kuréelam ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa loo xam ne laa yasaalu du dañ mukk bisruhum di leen bégal, waaye bil man ni ànd ko li nga xam ne mooy xéewal ya. Yàlla na nga womat jëlee ci man mu mel ni maa ko def ndax lottu naa ci, jëmee ci yonent bi ak kuréelam bi yépp loo xam ne du dañ mukk di leen bégal di doon seeni mbég, waaye na ànd ko li nga xam ne mooy xéewal. Taslimu sil arsi, sëlmalug Yàlla muy borom xaras alaasimi xaras gay aji màgg, abada sëlmal guy sax ba faw ala nabi, yow Yàlla, Yàlla na nga ko sotti ci yonent bi nga xam ne mooy ki nga solo. Xay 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 suux tafa fu mu fi man di nëbboo aw xat bada wala mu feeñee fi. Mu ne sëlmalug Yàlla muy borom xaras bu màgg gi, sëlmalam ba faw Yàlla na ko suñ borom sotti ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ki Yàlla jox xam-xamu nubuwa, fu mu fi man di feeñee moom yonent bi wala mu nëbboo fi. Maanaam fu mu man di nekk rek la jub la wax, maanaam fu yonent bi mën a nekk rek, moo xam mu doon loo xam ne lu feeñ lay ne wala mu doon loo xam ne lu nëbbu lay nekk, lépp Yàlla bu mu dañ mukk sëlmalam di ko sotti ci kaw yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi ajmaan. Mu ne salaamu man sëlmalu ka nga xam ne xabatuhoo jaamu naa ko minal muharrami li ko tàmbalee ci weeru muharram wii ñu nekk li rajab bi ba ci weeru rajab jumaada saaniya alal muntajabi Yàlla na ko sotti ci kañu tànn ka.
Mu ne sëlmalug Yàlla mi nga xam ne li ko tàmbalee ci weeru muharram, weeru rajab yépp dama koy jaamu di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu wu ne. Mu ne sëlmalam Yàlla buum dañ mukk di ko sotti ci yonent bi nga xam ne mooy muntajab, mooy ka nga xam ne Yàllaa ko tànnal boppam. Xatti sama mbind min rajabin li ko tàmbalee rajab. Xatti sama mbind min rajabin li ko tàmbalee rajab ila sil hijja ba yegg ci weeru sil hijja muy jeexantalu weeru tabaski. Li man ñeel na ka nga xam ne loxoo ñeel na ko xatti sama mbind. Tasliimu muxtil hujja sëlmaluk Yàlla muy aji joxe aw lay, muy layu jub te mooy dëgg. Mu ne nag li ko tàmbalee ci weeru rajab ba weeru sil hijja, xasida gu ma fi mën a kii rek moom xasida la goo xam ne dafa jëm ci wàllu salaatu ala nabi, nga xam ne day julli ci yonent bi, def salaatu di sëlmal ci waxtu ne. Waaye li ko tàmbalee ci weeru muharram bii ñu nekk ba kerek jumaada saaniya, xasida gu fi mën a taalif rek xamal ne dana am salaatu ndax dama koy jaxase. Waaye nag na ngeen xam ne moom tagg moom ci la gën a ràññeeku jëm xasida ak tagg lay ne. Kon sëriñ bi dundam yëpp da ko xaajoon salaatu si tax bi mat si tax taati ba tax maatisaay. Moo tax mu ne xatti sama mbind mi rajabin li ko tàmbalee rajab ila sil hijja ba jeexantal weeru sil hijja te mooy weeru tabaski. Li man ñeel na ka nga xam ne loxoo ñeel na ko xatti sama mbind ci moom rek laa koy jëmale. Taslimu muxtil hujja sëlmaluk Yàlla muy aji joxe li nga xam ne mooy aw lay. Maanaam heure bu ne daal damay julli ak i sëlmal ci di ko dagaan ci Yàlla muy aji joxe aw lay. Te loolu rek aw lay la, mooy lim nekkoon dundam salaatu si tax bi mat si tax juróom benn weer yi nga julli ci yonent bi, juróom benn weer yi ngay tagg yonent, loolu rek aw lay la woo xam ne wu jub la wu ko Yàlla jox. Mu ne sëlmal ak Yàlla nag ak salaatoom loolu moom du ma dañ mukk di ko tàmbale weeru rajab di ko jëmee ci yonent bi ci samay bind ba kerek jeexantalu weeru li nga xam ne mooy tabaski. Yan xaadu dana womatu lil muxtaari jëmee ci kañu tànn ka kulla xaamin wépp xat min ya bàyyi ko ci man insa a ndem soob na baasitul in ami Yàlla muy aji tàllal xéewal yi. Nee na dana womatu womatu coobariwu jëm ca kañu tànn ka wépp xat. Gis nga mooy lam doon junj rek, lawo alaya li wàcci laahi daynu sanan mustaxsanin kulla amin yow ma yuxtaar boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu juddoo rek la nekk yuxtaar, moom kooku jarul sikki. Bi mu juddoo rek Sëñ Tuubaa ne ci lañ ko tànn ci tànn waay yépp. Ah, ndax moom mujj ñëw ci yonent yi. Kon li kulli min jumlatil axyaari martabatin lakin ma ahmadal Muxtaar Muxtaar. Moo tax mu ne dana womatu womatu coobariwu jëm ca kañu tànn ka wépp xat di bàyyi ko ci man ndem soob na Yàlla muy aji tàllal xéewal yi. Ndem soob na Yàlla muy aji tàllal xéewal yi, nga xam ne ku am xéewal moo la ko tàllal, moo la ko jox, moo la ko tëbb. Nee na nag dana womatu di jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wépp xat loo xam ne womatu ki mi ngi bàyyi ko ci man di jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te lépp rek tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la jëm. Ba tey mu waxaat ne mat yi samaw tagg wa taslimi ak sama sëlmal ani salaati walis julli ga li wàcc man ñeel na jëmme ka nga xam ne bi ci darajaam nafaa ci la dàqoo xulaati ki nga xam ne daf maa bañoon. Mu ne samaw tagg ak sëlmal ak julli yëpp gis nga. Kon léeg-léeg day ngi xasida goo xam ne day am tagg, day am julli, day am sëlmal. Mu ne lépp dama ko jël rek jox ko jëmmi ka nga xam ne ci darajaam ki ma bañoon ci la dàqoo ba ñemee tudd ma. Moo tax ne sama tagg ak xasida ak am daa yeeg salaatu ala nabi yëpp yonent bi rek ci la jëm, ndax ci darajaam ki ma doon bañ ci la dàqoo ba dem ngir rek xasida yi may taalif jëmee ci moom. Mu ne aqulu wax naa xaabidan mbir moom may aji jaamu li muxsinil suwar yi ñeel Yàlla muy aji rafetal melo yi bi xidmati ànd ko liggéeyal li man ñeel ka nga xam ne xaada womat na moom Yàlla loxoo jëmee ci ma asura saari alquran yi. Mu ne wax naa nag di aji jaamu Yàlla mi nga xam ne lim bind yëpp da ko rafetal, rawatina doomu aadama. Laqad xalaqnaa linsaana fi ahsani taqwimin, ñoom da leen bind ci melukaana wi gën a rafet, ñu doon ay doomu aadama di wax, di lekk, di naan, di jëflante, def lépp, te doo leen takk, doo leen war, tabaarkalla. Yooyu yëpp yi ñuy def yeneen baahima yi kenn du leen ko def, te ñëpp nag mu digal leen ñi jaamu ko moom borom bi subhaanahu wa taala, ngir bi mu leen bindee jox leen loolu. Mu ne wax naa na di aji jaamu Yàlla muy aji rafetal melo yi, waaye ànd koog da liggéeyal yonente bi nga xam ne Yàlla mooy ki wàcc ci moom saari alquran yi, mooy ki womat jëmee ci moom saari alquran yi, mooy ko ko wàcc. Mu ne badaxtu tàmbalee naa bismillah ci turu Yàlla wa rahmaani Yàlla may xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, wa bi rahimi tey aji yaram ku ko soob ci àlaxira, waaye almalikil asmaani tey aji moom li nga xam ne mooy jamono yëpp. Mu ne tàmbalee naa ci turu sama borom moom mi nga xam ne mooy ji xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, Di aji yërëm ko soob ci àllaaxira, moom mi aji moom jamono yi dafa jëfandikoo maxnaa bismillahi rahmaani rahim. Moo tax mu ne badaxtu bismillahi wa rahmaani wa bi rahimi malikil asmaani. Tàmbalee naa ci turu Yàlla moom mi xéewalaa kon bépp mbindeef, di aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira, moom mi nga xam ne mooy aji moom mboolem jamono yi. Subhaanahu tudd na mag sellam rabban mbir mu muy buur. Li wàcc yi ngir jëmam ji alkarim ji aji tedd. Saraxtu ci laa yoonalee fil xidmati ci liggéeyal yonent bi. Wa aroomu wa aroom tamay sàkku arida li nga xam ne mooy ngërëmam. Nee na yoonal naa ngir jëmmi sama borom mu tedd mi liggéeyal yonent bi, waaye di sàkku ca biir liggéey boobee yonent bi salaay salaam laq ci ak ngërëmam. Nee na tudd na ma sell ak Yàlla moomee nga xam ne dama koo def nag ngir jëmmam ji, moom mi nga xam ne mooy buur buy yare. Rumtu danaa sàkku minal ilaahi mu bàyyi ko ci Yàlla. Xayra salawaat ngën ci ay julli wa xayra taslimin ak ngën ci ak sëlmal limaahi mu ñeel aji farji alxafawaat gàtt fakkatalu yi fakkatalu alxafawaat mooy fakkatalu. Fakkatalu bu ñu koy xam mooy koo xam ne jullit nga ci gàttal, waaye dem nga ba yàgg sax fakkatalu ci lislaam tartas di tuuba dellu ci Yàlla. Loolu Sëñ Tuubaa suñu borom da ko koo fegal. Booy jàng am na xasida goo xam ne mi ngi wax ne lëxoo naxawtu wama jafawtu, waaye wama sabawtu ila mira yi. Am na ñuy bind ba tey lëxoo naxawtu wama xafawtu, maanaam fakkatalu rek du ma jublu man Sëñ Tuubaa, fakkatalu du ma jublu, lëxoo naxawtu wama xafawtu. Am na xasida yu bindi loolu. Mu ne maa ngi sàkku loolu, mu ngi ci xasida ak lisaan sukri. Mu ne maa ngi sàkku ci Yàlla ngën ci ak julli ak ngën ci ak sëlmal mu julli ko ci yonent bi nga xam ne mooy aji far fakkatal yi. Maanaam képp kuy dox ci yoonu Yàlla, yonent bi moo lay dagaasel fakkatal yi. Booy jàng xasida gu mel ni ba tey Jaalibatu Maraqib yaa muxiilal xasaraat, gis nga ba tey suñu borom defal na ko ci darajaa yonent nga xam ne suñu borom moo ko dàqal dindil ko lépp luy waral fakkatal. Alxasaraat mooy fakkatal, mooy xafuwaat ba tey. Mu ne abqi danaa sàkku salaatan julli wa salaaman ak sëlmal li na bii jëmee ko ci kañu solo ko wal ali ak ñoñ ña wa bi ak saabaam ya. Mu tagg saxaaba ya, mu ne saxaaba yi mooy ña nga xam ne sawi tajj na bi borom ak teet lañ lépp lu Yàlla gërëmut. Mu ne maa ngi sàkku salaatu wa salaam jëmee ko ci ka Yàlla jox xam-xamu nubuwa, waaye ànd ko ñoñ ña ak saxaabaam yi nga xam ne dañoo teetoon lépp loo xam ne Yàlla gërëmut ko. Tafiqtu unaajil Mustafa sa ta'addubin waqat sax saxal ahdaa ahla tajanubi. Ba tey mu ne li wàccikal karim til muqaddamaat awsil li afdalil wara muhassamaat. Awsil na nga eggale mooy na nga jotale li afdalil wara ñeel ki ngën ci mbindeefi Yàlla yi. Li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarimi jay aji tedd ji. Tii yii al muqaddamaat nga xam ne yu ñu jiital la, waaye muhassamaat na doon loo xam ne lu ñuy màggal la. Yàlla xasidi gi nga xam ne dama ko tuddee muqaddamaat mooy loo xam ne dama koo togg, waaye am na beneen toggin wu gën a neex, beneen toggin wu gën a rafet, wu gën a bëri aw yiw aw tiyaaba. Dama ko togg rek di ko yit yonent bi, na doon lu ñu màggal, waaye na nga ko yeggale ci ki nga xam ne mooy ki ngën ci sa mbindeef yow Yàlla, waaye ngir sa jëmm ju tedd ji. Moo tax mu ne awsil na ngay eggale li afdal wara ki nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeef Yàlla yi, li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarim ji aji tedd. Til muqaddamaat mooy yii muqaddamaat yi ñu jiital nga xam ne dafa mel ni këll buñ yàq, duy ci lañ ci duy ba mu baax, ñu yeen ko kenn na ko yët ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye moo asamaan na doon loo xam ne lu ñuy màggal la. Xalli dina nga saxal albusar mbég li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarim jay aji tedd bi xidmati ci sama liggéey tihii bii li afdalil busar wala li afdalil, waaw dafa mel ni busar la tër bi de, waaye basar la war a nekk. Waaw, li afdalil basar mu ñeel ki ngën ci mbindeef Yàlla, waaw loolu mooy jub li afdalil basar. Mu ne na nga saxal sa mbég, waaw bii moom mën naa doon busar, xalidil busar, waaye bu mujj moom basar la war a ne. Mu ne na nga saxal sa mbég ngir sa jëmm ju tedd ji ci sama liggéey bii ñeel ki nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeef Yàlla yi. Ki ngën ci mbindeef Yàlla yi daal sama liggéey bii na nga ko ci saxalal sa mbég ngir sa jëmm ju tedd ji. Mu ne ajib kon nag na nga nangu duhaa iya samay ñaan waay waay bi xaqil ahsami ci xaqi la gën a màgg. Waskur te Yàlla na nga sant xiddami sama liggéey bi, wa asimi te Yàlla na nga doolee màggal umóor yi samay mbir man Sëñ Tuubaa. Yàlla yow mi saa borom nangul ma samay ñaan ci xàq sa tur wi di ismulaay ansam nga xam ne mooy li gën a màgg, te képp koo xam ne xam nga ko, xam na ko te nga xamal ko ko lum ci ñaan du fanaan àll, suñu borom da koy nangul ca sansa. Waaye mu ne na nga sant sama liggéey bi, waaye sama mbir yëpp na nga ko doolee màggal, te lii yëpp gis nañu suñu borom nangul na ko. Mu ne xab na nga may li nabiyillaahi ñeel yonentub Yàlla bi miin nga mu bàyyi ko fa yow nas mi sama woy wii.
Yaa aasiman, yow Yàlla mi nga xam ne aji musal nga ma min jaalibaatil kasmi ci lépp luy bijji ak ñoddi mer. Yàlla na nga may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama wëy wii mu bàyyi ko fa yow. Waaw, na nga ko may, na nga ko may mboolem lu bàyyi ko ci sama wëy wii nga nangul ma ko, nga may ma ko lépp, na nga ko delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yow mi nga xam ne yaay ki ma musal ci lépp luy waral mer wala di wannu mer, di dincal nit ay mer ay fan wala ay at. La am na ci nit ñi, Sëñ Tuubaa mostu mer, Sëñ Tuubaa du daan mer sax. Moom bu ko jëlaat ji dikkalaan dëgg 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 da nga daan tudd Yàlla di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax amutoon joti mer ak yu mel noonu. Ñun nag moom dañu jàppal nit mer, léeg-léeg ñaar nit jotee nga teggale leen, mu ne baal naa ko, kenn ku nekk ne dem naa, ndeke kenn ku nekk dincal na sa morom mer, kii nga dinc fetal, kii nga dinc jaasi. Dañuy toog toog rek dégg ñu ne pinc mi am na lu xew, ñu ne lan la, ñu ne ña doon xeex ke rek de tey kenn ki moo rey morom ko. Te moo ne ba ñuy tàggoo lan lañ waxoonte woon, mooy kenn ku nekk jéggal na sa morom. Mer baaxut. Yonente bi bu meraan daraan wax ne arix ni yaa Bilal. Bilal xam ne yonente bi dafa wax ne indil ma sa tàll gi rek ma jàpp. Nee nañ yonente bi bu ko jëlaal ji dikkalaan sallallahu alayhi wa sallam, bu ko jëlaal ji dikkalaan moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daraan jël ndox rek jàpp julli rek mu daal di kii. Moo tax julli day fay mer, ndax booy julli soo fàttee nit fàtte mer dënmal Yàlla, dafa naa ne kooku du tal mer. Kon mer baaxul. Moo tax na nga may dina bii laay ñeel yonentu bi Yàlla min ka mu tukkee ko fa yow nas mi sama woy wi na nga ko may yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa asiman, yow ki ma musal min jaalibatil kasmi ci lépp luy bijji aw mer. Uktum na nga bindal bi xaqi wàccikal karimi ci xaqi sa jëmm ju tedd ji. Bii ci yonent bi isdiyaadal bisri dolleeku mbég wa takrimi ak tiraanga. Yàlla na nga bindal ukutub la ko wax fi lu amar sëñ bi day wax Yàlla na ko bindal sax. Ci àq sa jëmm ju tedd ji ci yonent bi na nga bindal yonent bi dolleeku mbég ak tiraanga. Heure bu ne ay mbégam nay dolleeku, muy bég di kontaan, muy bàyyi ko ci sama mbind, waaye ay tiraangam nay dolleeku. Tawajjahtu jublu naa la ko jëm ci yow kot bilaa israaki ci lu ma lay bokkaale. Sit ni Yàlla nag ma dolli xel man xam-xam. Saa idan mbir moom mooy aji dolli ngay aji dolli idraaki sama dabu la ma weesoo woon ci xeeti xam-xam yëpp yëpp yëpp. Heure bu ne nag may dolli may dabaatal loolu ci xeeti xam-xam yi. Xam-xam moom lu mat a ñaan la, ndax waxu rabbi sit ni xel man. Yàlla dëdmal naa la, jox naa la sama lépp, dal di jël sama lépp jox la ko, waaye duma la bokkaale dara. Lépp luy bokkaale dama ciy buddeeku ba set wicc te yaa ma ci setal, ndax bara anil ilahu min sirkin. Yàlla nag ma dolli xam-xamuk sariya, waaye Yàlla nag ma def ma dabaatal lépp lu ma rawoon yëpp, may dollee ko xam-xam ba far dabaatal li ma rawoon lépp ci xeet xam-xam. Raqi na nga tarxiya sa kaa i sama ñaw, muy sama xel mu ñëw na nga ko tarxiya, mooy na nga ma def ma yeew rek, mooy ci gàttal. Wala toxansi Yàlla na nga màggal fox mi sama dégg, Yàlla na nga def ma doon ko am fox, ndax xam-xam bi ngi ci dégg. Kon borom masaahib yi muy imaamu Malik, imaamu Saafi, Abi Hanifa, imaamu Ahmad, ñoom ñëpp dégg-déggin lañ amoon rek. Mu ne Yàlla na nga ma def ma am xel mu ñëw waaye am dégg. Konsim Yàlla na nga musal xaqalee sama xel min xattan ci njuumte wa wax mi ak defle. Def naa yëqee xilaamiyel xataa wa sama baqin kafaaniyel ada wala waa wax na ko. Njuumte mosut am, jamaj mosut am, defle mosut am, bëgg a bind lii di xalaat nu mu koy bindee. Xam nga ñenn ji am na ñoo xam boo leen fekkoon ñuy taalif dañuy tikk xalima gi nii di xalaat lan lañ war a wax kañuy tagg, lan lañ ko war a wax. Loolu nag ci xel la di defle. Bu yàggee sax léeg-léeg nga gis ko xam ne day bind baat bu noppi dindiwaat ko far ko dellu defaat ci benn baat, ndax jàpp na ne baat bi moo xalaat baat bi am na beneen bu ñëwaat ci xelam bu gën. Loolu ci woykat yi am na ci. Sëñ Tuubaa du daan def noonu, moom dañ ko daan sàll muy wax muy bind, wala benn muy jëlee ci lawxul mahfuus. Moom noonu la demee ak digganteem borom ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne na nga ñawal samam xel, waaye nag na nga doolee màggal sama dégg, na nga musal samam xel ci njuumte ak def la. Loolu yëpp la koy wax na mooy xel. Xam nga nit ki boo koy tagg di ko teg ci xel, te yonent bi ñu ko doon tagg ñu bëri ci xel lañ ko doon taggee, moo tax ñu far gëlëm. Sëñ Tuubaa nee na wa annahu doonu xaqulun afkaar, yonent bi kenn du ko takk ci xel ak xelaat. Dégg nga mu ne rakk na nga tarxee sa kaa yi sama ñaw, wala toxas bi Yàlla na nga dollee màggal fahmi sama dégg. Xel mu ñëw daal na moo ko defal, na nga tarxee sama ñaw mooy xel mu ñaw. Waaye wax sam Yàlla na nga musal xaqalee sama xel min xatan ci njuumte woo wax mi ak def le. Xut ni nag ma peeg di ma aaral sa bopp lil janaati ba kerek sama tabbel jana bil halaali ànd ko xéewal yu yépp yu dagan yi, bilaa dalaalin ci lu dul genn ak réer, wa bilaa iddilaale ci lu dul caagi ne ak réerale. Yàlla nag ma peeg di ma wuttu di ma aar di ma sàmm ba kerek sama tabbel jana, waaye ma ànd ko ba kerek may tabbel jana ci xéewal yu dagan yi rek ci lay dund, ci lay dund di ci bànneexu. Waaye du ma réer, du ma réeral kenn, man sama bopp du ma réer yoonu Yàlla, waaye ku ma topp itam doo réer. Waxoon na ba tey hadaaniyal haadi fala adulu wa an sabilillahi la udulu ca minanul baqil xadim fi mujisa tiraqil maxdum. Mu de na nga tàllal lii ñeel ma alfawsu ak texe, waxut te na nga wommat lii jëmee ci man albarakaat barke yépp. Waskur te Yàlla na nga sant sakanaati sama dal ma xan mboole seen wala xarakaat ak sama yëngatu ba tey ma xan mboole seen tanason la.
Yàlla na nga tàllal ci man ak texe, nang ma womatal barke yépp, fu barke mën a nekk rek womatal ma ko. Ba tey wax na ci nuuru daare ni illi xutta barakaatillaahi, Yàlla yaay ki womat sa barke indi ko ci man. Nga xam ne mu ne barke bi Yàlla sëñ bi xappoo. Yàlla na nga sant samay dal ak sama yëngatu, bu ma dalee ak ma yëngatu yépp na Yàlla na nga ko gërëm sant ko. Gërëm la rek, gërëm la tudd. Icaal defal kitaabatee sama mbind, gis nga waxut ne woon Yàlla na nga def, waaye defal. Icaal defal kitaabatee sama mbind lil Muxtaar yi mu jëm ci yonente ba muy kañu tànn ka, ahaba muy la mu gën a sopp, la mu gën a bëgg. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne xendahoo nekk na fa moom Muxtaar yi li nga xam ne mooy sama bëgg-bëgg, mooy li ma tànn man Sëñ Tuubaa. Defal sama mbind mu doon lu yonent bi gën a bëgg, yonent bi Muxtaar di ko ñu tànn, mu doon lim gën a bëgg, lim gën a sopp ci bind yi jëm ci moom. Yow Yàlla mi nga xam ne li ma bëgg lépp mi ngi ci yonent bi, li ma tànn lépp, li ma bëgg yépp mi ngi ci yonent bi. Kon yonent bi bu gën a bëgg sama mbind, defe naa ne li may wut ci moom yépp bëgg ko ci moom te mu nekk ci moom, bu doon jafe sax defe naa ne léegi dootul jafe. Nawir Yàlla na nga leeralee kitaab yi, Yàlla na nga leeral kitaabati sama mbind bi jaahil muntaxa ci daraja ko ñu tànn ka, baaba olomin kay buntub xam-xam wa falahin ak texe wa tuxoo ak ragal Yàlla. Yàlla na nga leeral sama mbind. Am na mbind yoo xam ne duñu am benn leer, mën nañu am ay yax nii rek nga yaxal ko nii waaye leer du ci nekk. Xasaay di nag dañoo am leer, moo tax leer googu moo waral day tarbiye ni kii ko yóbbu ci Yàlla. Moo tax na nga leeral sama mbind ci daraja ko ñu tànn ka kay buntub xam-xam ak texe ak ragal Yàlla. Yonent bi mooy buntub xam-xam, di buntub texe, di buntub ragal Yàlla. Ana madinatul ulum wa aliyun baabuha. Insiraaf yi sama wëlbatiku ileeka jëm na ci yow, waaye laa li xayrika jëmut ci ku dul yow. Min faydika maa ngi tànqoo, maa ngi mandee ci sa bëbbug leer ya. Almur yi yow mi nga xam ne yaay ki may mandal ca bëbbu ga, waaye maa xaxtira ànd ko tànq ba. Yàlla maa ngi yow mi nga xam ne maa ngi tànqee ci sa bëbbug leer ya, waaye maa ngi mandee di naan ci sa bëbbug leer ya. Na nga xam ne kat sama wëlbatiku di la jaamu, di la sant, di la tudd jëmut ci ku dul yow. Waaw, du jëm ci kenn ku dul yow. Moo tax ma insiraaf yi sama wëlbatiku ileeka jëm na ci yow, waaye laali xayrika jëmut ci ku dul yow. Min faydika maa ngi tànqe ci sa bëbbug leer ya. Almur yu yow mi nga xam ne yaay ki may mandal ca bëbbug leer ga, ma xaxtira ànd ko tànq ga. Nga xam ne foofu la ko Yàlla di nandale, waaye muy tànq ba tey di naan. Nu ko neex def foofu ca bëbbug leer ak borom bi subhaanahu wa taala. Lakka ñeel na la xayri sama pas-pas maal aqwaali ànd ko wax ya, wa jumlatal afaali ak mboolem jëf ya, wala axwaali ak mbir ya. Radiitu gërëm loo naa an ka walis la. Farda Yàlla na nga gërëm ani jëlee ci man karama ci sa mbaax. Li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarimi jay aji tedd, wal tukrima te Yàlla nag ma dollee teral. Ajabat nii yiir nga ma anil xeddaa walis noon yi hijaaba ak ciiraay, nga dox nga jël doxala ko sama digganteeg noon yi. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne maxaa far nga ci man asumxata ak ndéggatal wala ixjaaba ak yéem jëf. Yasduru dana gonge ko al ixlaasu baatab sellal min kuleeti di bàyyi ko ci sama lépp. Wan xaadata Yàlla na nga womat lii jëmee ci man al amaanu ak sécurité wal xalaasu ak sellal. Muhammadul Muhammad sala Yàlla na julli alayhi ci moom Muhammad moomu sol xidam Yàlla muy borom jiitu ga maa salaam yi ànd koog sëlmalam mi ni bàyyi ko na ci man loxoo jëm ci Muhammad moomee alxidam li nga xam mooy ay liggéey, mooy liggéey yi may liggéey yëpp ci moom rek laa ko jëmalee. Mel ni waxtu mooy bëgg a jeex. Kon maxnaa bi dafa wax ne Yàlla yow kott kott la ñeel sama pas-pas ak samay wax ak mboolem samay jëf ak samay mbir yëpp ci yow laa koy jooyal jëmee ko ci yow. Yàlla gërëm naa la, mooy rëddiitu gërëm loo naa an ko wëlis la. Yàlla gërëm naa la, kon nag nag ma gërëm ci sa mbaax ngir sa jëmm ju tedd ji, waaye Yàlla nag ma dollee teral. Yàlla jël nga ak ciiraay doxale ko sama digganteeg noon yi ba duma leen gis, mooy mucc naa ci ñoom. Li may wax nii nag du ndéggatal de, du yéem jëf, du aaw. Yaa far ci man ndéggatal ak aaw ak yéem jëf. Te nee na baatab sellal, nee na sama lépp koy def, sama lépp day gonge ko di ak sellal, di sellal. Ndax jëf yëpp liñ ci bëgg mooy ak sellal. Mu ne sama lépp day sellal. Yàlla yaa ma womatal sécurité, muy assurance, waaye ak sell. Sëñ Tuubaa mooy jëmmi sell, waaye mooy jëmmi sécurité. Mu ne Muhammad nag, yow Yàlla muy borom ak jiitu, Yàlla bul dañ mukk di julli ci moom. Yow mi nga xam ne yaay ki jiitu te jiitu war amul fu mu tàmbalee, waaye na ànd koog sësal mël Muhammad mi nga xam ne mi nii bàyyi ko na ci man la koo jëm ci moom alxidam liggéey bi, li may liggéey yépp ci moom rek la jëm. Bul dañ mukk di julli ci moom, bul dañ mukk di sëlmal ci moom. Kon incha allah foofu la bunt bi yàlla na Yàlla defal dégg topp.